Ñu taataan ay kaddu ci sëriñ bi nin ko baaxoo def at mu ne. Kaddu yi nga xam ne moo ngi war a bàyyi ko Cheikh Madou Rafael, Cheikh Mamadou Fadal. Ñu teewluwaat bu baax a baax ay kaddoom. Mbàkke, sa dikk gi neex nañu lool, waaye bég nañ ci lool. Tey ñaan mu yàgg lool ci barkeb sa wayjur wu tedd wa, Cheikh Mouhamadou Fadal.
Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum bokki jullit yëpp. Noo ngi nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, di tàmbalee nuyoo bi ci Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadal.
Nee na ñu teewlu baax Cheikh Mamadou Bachir.
Di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wér.
Cheikh Mamadou Fadal
Di ndokkeel it Cheikh Mouhamadul Bachir mi moom sëñ Jiili ci bis bi nga xam ne woote na ko, muy wooteeb jàmm, di wooteeb jaamu Yàlla, bokk yëpp daje fi ak xarit yeeg wala réew yëpp, muy lu am solo. May àbb rek li Sëriñ Fallu Mbakke moom Sëriñ Taahir waxoon bi muy def woote bi. Loola moom ku ko dégg da nga xam ne ka doon wax làmbutuwu ko, noonu la demee. Daf ne dibéer ji weesu dañ doon sant Sëriñ Tuubaa, moo digle woon ñu santale ko boroomam. Dibéer ji dellu si, Sëriñ Basiru mii moom Sëriñ Jiili potoxluwaale ci ziyaar bu muy defal njabootuk Cheikh Mamadou Bachir ak njabootuk yoon wi yëpp. Bee Sëriñ Tuubaa ci digle woon ñu sant Yàlla, bii moom ak mbokk bokk yëpp ñoo fi daje di sant Sëriñ Tuubaa. Muy loo xam ne gudd gàtt lu waaye mën a waxit moom tënk na lépp. Ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala liñ ciy séentu lépp ci ay ndam ak tuyaaba, suñu borom def ci lu kawe njort. Te yow mi Sëriñ Moustapha, yow mi ñëwit, sunu borom bokk na fi yàggal ba sa yéene yëpp àgg, te bàyyil na fi suñuy kilifa ñun ñëpp. Cheikh Mahamadul Bachir moom itam yéeneem àgg ci njaboot gi, yéene moom itam yéeneem àgg ci njaboot gi, yéene njaboot gi it àgg ci moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.